Démb nag nekkoon fête du travail. Oustaz wax na ba lu am solo ci liggéey imam. Gis nañ ni Sénégal na nekk imam, yaa ngi gis actualité Sénégal ni muy demee. Coowal yoon bëri na instant imam, ñu bëre tee nañ leen, n'est-ce pas? Li nga xamante ni mooy DAGE yi, boo nee DAGE mooy ñi nga xamante ni ci wàllu ministère yi nañ dékkoon alal yi. Donc jàppaguñ benn ministre parce que boo xoolee keroog procureur bi ñu génnee, am na ay lu mat cinq ministres, tudd na seen tur ba yóbbu leen assemblée. Mais DAGE yi nga xamante ni ñoom la ministre yi doon ñoo nekkoon en tout cas di saytu alal yi, ñu bëri instant bi imam ñu ngi ci kaso bi. Imam, nooy analyser loolu?
Mais est-ce que DAGE am na sañ-sañu génne xaalis te ministre bi sant ko ko?
Ah, normalement sañu ko.
Ah, lan la ministre di jëriñ? Ministre mooy patron bi di. Gars yi nag ni ñuy liggéeyee, man dama cee kontaan. Ni ñuy liggéey baax na lool. Waaw, maanaam jox nañ Taïb Socé. Xam nga ki ma jox kooku moo am problème.
Oui.
Mais dañuy jàpp Taïb Socé pour mu delloo li ñu ko joxoon.
Allah.
Su ko defee ñu dogal lijjanti nag ki ko jox.
Étape la.
Seetlu woo liggéey bi.
Étape par étape la.
Étape par étape la.
Maanaam dañ dugg ci mbooloo yi di lijjanti cas par cas.
Liggéey bu xereñ la. Ndax ñu jox la amul problème. Yow dañ laa may. Xam nga ñu may la nga jël amul problème. Mais bëgg a jël alal jee tax ñu ne la yow li ñu la may ti ki la ko may moomu ko. Kay delloo ko yow. Suñ paree nag dogal lijjanti yow Taïb Socé bi la ko may.
C'est vrai.
Seetlu woo liggéey bi.
Dëgg la.
Liggéey bu xereñ la.
Parce que moo tax loolu moo indi sax juróomi turu ministre génn
Voilà, merci beaucoup.
ba am ñoo xamante Waaw.
jàppagu ci kenn. Mais DAGE yaa ngi dem.
Waaw, kon dañuy ñëw.
Ah, mooy itam.
Ah, logique la.
Ah déet, logique la di. DAGE bi, est-ce que am na droit di débloquer ko xaalis di ko génnee maanaam sans Ah.
Son ministre. Mënul ne.
Ah, jaaxal na ma de.
Parce que DAGE ministre bi lay liggéeyal.
Waaw.
Parce que DAGE moom moo nekk mooy lié maanaam bëgg-bëggu ministère bi ak koom-koom bi.
Ak li muy def.
Waaw.
Ah, moom laa wax di.
Moo koy justifier.
Waaw. Maanaam mbaxana ak borom.
Waaw.
Su mbaxana demee lu mu borom di defati. Wax nañ ko di.
Ay, loolu nga gis.
Ah, imam lay wax ni. Mbaxana.
Waaw.
Bopp bi mu dëpp nag. Wala ki ko sol.
Oui.
Kon su mbaxana mi waddee nu borom di def. En tout cas daal lu ci mën taxaw imam. Maanaam nañu dimbale Sénégalais yi.
Lu mel ne global ah.
Waay, man loolu laa wax, nañ dimbale Sénégalais yi.
La situation.
Sénégal yàgg na wax ne am na xaalis, mais loxo yu koy gérer yu sell.
Yow loolu mu sa gëm ah.
Imam, man loolu laa mos a gëm.
C'est ça.
Loolu laa mos a gëm. Mais réew mi réew mu neex a defar la. Yàlla defal nañu teraanga, defal nañu sutura. Population bi doylu nañu. Benn waaye moom ma ne ko man Salum Salum la, te Salum Salum mbaxalu Salum waru koy jafe. Am déet?
Oui.
Ah, man may Salum Salum, Salum Salum mbaxalu Salum waru yuma mbaxalu Salum mais waru may jafe imam. Kon pour wax la ne Sénégalais yi ñu doylu lañu. Kon ñi Yàlla dénk seen jël alalu askan wi jox ko ci ñoom. Nañu ragal Yàlla ci nit ñi. Nañu ragal Yàlla ci nit ñi. Ñii nag li may wax yoon bii ñu jaar imam, c'est très important. Xam ne am na yoo xam ne bëgguñuy dégg loolu, mais c'est très important. Ñun suñu yoon newu ci. Waaw, suñu yoon newu ci.
Très bien.
Man mosumay toog ak Sonko, mosumay toog ak Diomaye pour mu leer. Mosuma téléphoné Sonko, Sonko mosumay tontu. Mosuma ko mosu ñuy def face à face maak moom.
Amoon lien ak moom.
Déedéet.
Sénégal mën a ñëw.
Ah, man ci réew mi laa nekk, Sénégal la ma ñor. Parce que dañ gaaw ci waa ji Sonko ne na ko nii, Sonko ko ne na li. Man mosumay gis Sonko, mosumay toog ak Sonko, mosuma wax ak Sonko téléphone.
Defoo politique.
Te moom dégg na ko, mu ngi dégg li may wax. Mos na may tudd nag. Mos na may tudd ci te jàngale bu mu doon jàngale ne ma ne maa ngi ko doon wax ci témoignage su Oustaz Taïb Socé.
Oui.
Xam naa ci woyofam. Ma ne ko li ngay jàngale mais lu baax la.
Waaw, moom bi expliqué ci tafsir.
Waaw, ci tafsir bi waaw.
Ci wàllu tabaski bi.
Waaw, merci beaucoup.
Di wax na moom du mu fasir.
Waaw.
Oustaz Alioune Sall, Oustaz Taïb, ñoom ñoo
Voilà, merci beaucoup. Maa ngi moytu ndax sama Oustaz Taïb Socé ak sa ma ne ko li ngay wax lu baax la. Li ngay wax noonu la. Njàng kenn moomu ko imam. Ki ko jox yitte te góorgóorlu rek yaa koy xam. Lam doon wax lu baax la. Loolu lañ doon wax ma ak yow ci tafsir ba.
Ok.
Waaw, merci beaucoup. Loolu daal laa mos a seq ak moo wax dëgg Yàlla.
Parce que kon tu fais pas de la politique.
Déedéet.
Oui.
Ah kay, damay politique sax.
Ok.
Damay politique di. Benn waaye ne na ma dama lay suivre lool, fonkoon naa la, mais léegi daal da ngay politique. Ma ne ko bañ a politique. Politique buy tax sama askan nekk ci jàmm.
Ok.
Man ci boobu laa ne.
Ah, dégginu politique.
Waaw, dégginu politique.
Moo leerul.
Dégginu politique. Damay politique, mais ban façon politique lay def lu nga waroon laaj. Mais fu ne déglu naa la fa sid ak doon yaa ak lépp, mais léegi daal.
Xameetuma la.
Xameetuma la, loolu sax la wax. Xameetuma la. Ma ne ko boo ma laajoon nag ban façon politique naa la ko wax. Tayib ca Dunya mooy Tayib ci RTS ba léegi. Lu leer la lay wax.
Ok, ban politique ngay
Man mosuma taxaw ci benn bureau ministre ne ko Taïb Socé. Mosta am. Ci Sénégal gi lay wax.
Allahu akbar.
Ci Sénégal gii laa toog di wax, ci rajo Sénégal lay waxee encore.
Oui.
Mosta am. Wala bu amee na ma woo nga ne ma wala gis naa la bërëb sangam. Ku ko ci gis wax ko.
Mais nag politique pour sama askan, seen alal jiñ sàcc ñu delloo leen ko. Bu fekkee wax loolu mooy politique, politicien 100% la. Oui.
Maanaam kon nit ñi duñu bëgg ngay wax ci dëgg, dañuy am fu la yóbbu.
Waaw, ñoo xam de.
Parce que bu dëgg leeree rek ñu am fu la.
Waaw, man daal bu ñu ma yóbboo, nañ ma yóbbu fi leer, mais bu ñu ma yóbbu fu lëndëm. Fekk ñu ngi ma yóbbu fi leer rek, sant Yàlla. Waaw, bu fekkee xeexal sama askan.
C'est vrai que imaam, le Sénégal loolu noonu dañuy wax oustaz léegi kenn xamee.
Waaw, dañuy politique.
Waaw.
Waaw, ma wax ko nag ne ko façon politique bii lay def, man defuma politique u Machiavel.
Ah, yow amoo ay carte ak di votel benn kii Ok.
Déedéet. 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 Aw ma carte benn parti, aw ma carte benn parti ci parti yi fi jaar yëpp, imam.
Yow daal alxuraan mooy sa parti.
Alquran mooy sama parti.
Allahu.
Ousmane Tanor Dieng, yal na ko Yàlla xare àjjana, moo sama jox carte PS ba pare dénk ma arabe yi sama PS yi. Loolu moom yàgg naa koy wax man, imam, te demandé wu ma ko, moo ma woo carrément wax ma ko, jox ma ko.
Te loolu yàgg na.
Yàgg na lool. Wax dëgg Yàlla, yal na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin yaa rabbal.
Ci barke yonent bi.
Macha Allah.
Loolu sax ñu bëri xamuñu ko ci Sénégal yi foofu.
C'est ça.
Voilà, merci beaucoup. Kon daal imam, défendre sunu réew, loolu moom bu dee mooy sama politique, politicien pire laa man yu ma Taïb Socé.
Ndeysaan.
Képp ku ma gis it nga jaar ca yoon wa koy defar, ma encouragé la.
Mooy li Sëñ Tuubaa waxoon rek.
Waaw.
Bu naan ko jihaadiste nga.
Waaw.
Moom mu
Wa maqalukum inni ujahidu sadiqu, waaye nag wa inni li wajhi llahi jalla ujahidu.
Ndeysaan.
Kon ana siyaasi.
Oui.
Waaye nag wa ana li ajli Sénégal baladi asusu ay usayisu. Merci beaucoup.
Sax nga garaaw de.
Li ajli baladi Sénégal usayisu.
Ndeysaan.
Merci beaucoup.
Maanaam sa politique.
Oui.
Moom mooy askanu Sénégal.
Pour Sénégal nekk ci jàmm.
Ndeysaan.
Boobu usayisu ci lay politique man.
Maanaam attirer attention.
Oui.
Conscientiser.
Oui.
N'est-ce pas, sensibiliser.
Waaw.
Wax waxu borom bi.
Ñu jël alalu askan wi, ma xam ci dara imam. Xam nga ñun damay wax ne ñun ñëpp ñu xam.
Oui.
Imam, li may jot ci téléphone fan yii di ma sàkku ndimbal, kenn xamul naka lay toll.
Ba doon yàgg na.
Léeg-léeg sax nit ne ma pour nga boole maag Diw.
diw.
Man leen man xaw ma fi diw moo ma leen di booleel. Sénégal man yow nga sàkku ma ci kan lay dem ne ko dimbaleel diw.
Kon amoo accès ci gars yi.
Aw ma ko, aw ma accès ci gars yi.
Ministre yeeg.
Déedéet, aw ma ci accès, aw ma ci accès kenn.
président.
Jóguma it pour jéem a demander accès ci kenn, imam.
Kon amul link gars yi.
Déedéet, xam nañ ma daal, xam naa leen, mais nag maa ngi leen di bàyyi ñuy liggéey, may imam maa ngi ci samay tool. Noonu daal la demee.
Maanaam yow dañuy alerté.
Waaw, noonu daal la demee.
Kon bu ma la déggee, kon ñoom tey bu ñu doon jalgati nga dal seen kaw.
Ah déet, bis bu ma gisee ñu jaar ci lu yoon na ma doon def keroog avant ñu fii ne.
Waaw.
Man Sénégal la faral. Loolu aw ma ci demal ba ñëw yaay imam.
Macha Allah.
Waaw, loolu la, man Sénégal la faral. Xam nga parti ana PS mu ngi fi, mu ngi fi de.
Oui.
Waaye nag En tout cas bokkul ak PDS bañ xamoon ca début Abdou Diouf wala ca Senghor.
Nekkatul PS ba nga xamoon.
Ana PDS néew na doole.
Waa ñee ña nga Qatar, ñee nga France.
Ana APR du ma seeroon dëkk bi.
Oui.
Su fekkoon ci benn laa ci dëkk ni kon màggee na.
Ah.
Te maa ngi fi ba léegi.
Oui.
Ah mais imam, looy wax nii?
Kon boo ko fenn.
Képp ku ma gis na nga jaar ci tànki jub ak jubal, imam, dinaa la apprécier.
Ndeysaan.
Boo jàddee nag imam, man la fii fi ma la séenoon ak fi nga jaar it du benn.
Macha Allah.
Waaw, lu leer laa lay wax.
Très sincère.
Waaw, très sincère.